Am jëkkër divorcé deux fois. Mais depuis loolu 6 ans bi ma divorcé léegi. Yàlla dafay def nag góor gu nekk day ñëw ci man di ma doxaan. Mais man, xam nga, dama nekk koo xam ne dama am yaram genre yooyu noonu. Mais xale yu góor yi moom, bu ñu ñëwee, lenn rek lañu am intéressé si man, muy samay taat. Bu ñu xasee ñam rek da dootuñu bàyyi.
Bu ñu xasee ñam.
Te duñ def fulla. Bu ñu xasee ñam duñu bàyyi, duñu def fulla.
Ñam.
Waa.
C'est-à-dire?
Maanaam bu ñu seetee man di sokkante daal.
Ah, bu ñu bu oto raay miinee raay waa.
Waaw, di xaw a ñam yooyu neex yooyu. Léegi nag su ma leen defee jommal leen ci loo xam ne ni seen jabar duñ leen ko defar. Bu ñu ñëwee nag duñ ma respecté.
Boo nee duñ la respecté, c'est-à-dire gën a la développé. Xam nga yenn saa xelu nag bi mooy nekk ci man quoi.
Maanaam dañuy ñëw di ràcc. Ma def ci ñoom li leen war. Di leen toppatoo, jox lekk. Seen leen ba ñu set, toog seen kaw di leen maccal ba mu neex, te duñ ma toppatoo. Te duñ def différence.
Ñoom ñooy joxe dépense bi ngay joxe lekk bi noonu, wala yow si sa poche lay jóge?
Yée, ma rokki mi rokkaane.
Dañuy ñëw jox la dépense comme kuy jox seen dépense seen jabar.
Waaw.
Nga dugg ci waañ bi defar ba mu bien, de ndekki à reer wala de ndekki à añ kese?
Reer ba mu reer rek la ñuy def.
Ah, day ñëw jox la wala yóndee la Wave la dépense bi, nga togg reer bu neex. Xale bu góor bi bu ñëwee ngeen reer ba aj seeni tànk. Après ngeen daal di jàll ci néeg bi waxtaan waxtaanu biir néeg daal.
Waaw, lu ne am, lu ne fay am na.
Ok.
Loo xalaat rek.
Waaw, lu ma xalaat, waaw, sentir naa ne ku féroce nga. Ok, léegi bu loolu paree nga ne xale bu góor bi bu demee du la fullaal, fullaal boobu c'est-à-dire?
Maanaam ça veut dire que day dem ba nga xam ne moom daal commencé na ma miin, commencé ma yeb.
C'est-à-dire?
Dem di seeti ji leneen.
Mu banaliser la daal, bu xasee ba ñam rek doo amati kii importance pour moom.
Merci. Léegi nag man nag damay mujj gi ma daal di bàyyi ko dem xooli ji keneen ndax parce que man soo ma commencé dépassé rek, ma xam ne man maay am important pour yow, di la jox sama jox la bopp. Nga dem seeti ji leneen, damay méfier wu. Ndax parce que mun maa koo dem wari ji feneen, war a ma defe ji lu ma neex, dem cakatu war a dara, waaye defuma ko.
Dëgg la.
Damay jox fidèle, bëgg la te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Mais doo ma lijjanti à la fin.
Dëgg la.
Léegi je préfère instant yi dama carré, ñoom ñëpp a ngi may topp, mais dama leen a bàyyi ndax parce que duñ la bëgg à la fin, sa taat la ñuy bëgg. Yow sa taat baax na, sa lëf rëy na rek ñu topp la.
Ana ma ne ko pro mu ngi toog fii, ana.
Ana bokk.
Ana, waaw.
Ana bu rëy laa yor.
Ok xarit, ñaataat nga am?
28 ans.
Amagoo 30 ans, da nga am doom?
Non, musuma am doom.
Sa sëy yële na le, lan moo tax ñaari sëy yi tas?
Ah, benn bi moom, kooku moom daaw ma wàcc, baax le woon na loolu, macha Allah, waaye xam nga rek affaire parents yi, ay affaire muur moo tax sëy bi tas.
Ay affaire muur.
Ki si des nag ay muur yu ñàkk fayda yooyu ba woye di ba xale bi tas sëyam, ñu tas sëy bi.
Muur.
Ci genre yu mel noonu. Kii nag ku mujj ki moom mënul moom.
Muur bi lan, cela veut dire dañ lay muur nga sëyi wala duñ la muur nga sëyi?
Waa.
Ok.
Ci yooyu la lañ doon
Mu daal di tas. Léegi deuxième bi?
Deuxième bi kooku mënul.
Ah, moo tax nga bàyyi ko daal balaa nga koy dem di ko tromper ji.
Mi ngi noonu. Toog naa 2 ans, muñ naa ko nag 2 ans jëm 3 ans.
Ok sama xarit.
Ma wax ba sonn pour mu faju, mu bañ.
Waaw kay, macha Allah rabi, ni nga ko defee noonu la, je suis parfaitement d'accord avec toi, mais sama problème lenn kese la. Buñ la déggee dafa mel ni yow da nga jàpp ne biir néeg bi da nga koo mën tellement que góor ñi ba pare da sa wax dafa contradictoire, je sais pas ba xam yaa ngi ci bàyyi xel ou pas. Da nga ñëw nga ne da nga xale yu góor yi da nga leen di defal lu ne ba position bu ne da nga leen fay yóbbu, que ne da nga mën, da nga maîtriser, da nga leen di defal lu leen seen jabar yi dul defal. Ba pare nga teg ci ne pour daaneel que ne duñu toog, bu ñu paree dañuy dem seen yoon. Normalement góor boo ko jàppee ci biir néeg warul dem, même bu dee takku la, dafa war a ngoy ci yow ba dem moom kay tëddee bi kay moom du ko ziri. Ay góor goo xam ne ñam dem, cela veut dire safle woo.
Maanaam non, safle naa, mais xam nga bala ñu maa xam man maay seen ban valeur laa.
Dañuy dem ba bàyyanteeg man, ba ma bàyyi leen, man maa leen di bàyyi tous les jours. Su ma leen bàyyee si la ñuy toppaat sama ginnaaw, di ma woo, di woo sax samay sœur pour ñu ba ma baal leen. Mais bu dee sax moom, dama ciy toog normal.
Ma chérie, Lan moo tax góor ñi bu ñu ñëwee sa yow si yow nga obligé jox leen sa bopp?
Oui.
Xanaa da nga jàpp ne boo leen joxul sa bopp rek duñu toog?
Non, non, même pas, du loolu sax. Mais dama xam ne rek des fois
Parce que buñ la déggee day mel ni góor gu ñëw ci yow rek foog mu ñam la daal. Loolu daal moo lëmmaañe suñu xel yi actuellement ni.
Du ñëpp nag, du ñëpp laa jox sama bopp.
La plupart du temps tëddee nañ la.
Damay xool. Hmm?
Dégg nga ma, ma chérie, la plupart du temps tëddee nañ la.
Waaw.
Gis nga, ma chérie, nag loolu du sag ci jigéen. Da nga mel ni ku koy ndamoo te loolu du ndam, franchement parlant. Bugguma sax nekk fii di la xas wala di la kii, parce que magum jëmm nga ba dañuy wax ak yow ci njëkk ak teraanga, nga xam luñ la wax te woowoo ma pour ma xas la également.
Dëgg la.
Gis nga lii nga nekkee nii du la valoriser. Dangay tax sax sa ex jëkkër yi di la reetaan, di la xool, di naan kii ñoo yey bàyyi ko. Gis nga, góor boo bëggee mu bàyyi la ba pare di la xoolaat di regretter le pourquoi mu bàyyi la, kooku jigéen bu am valeur lañ koy wax. Góor fasa la nga takk sa sër ne keneen ku la yéegaat daa fekk ñett ak ñeent ak tranche yi taxaw alxayri gi jëm ci jumaa ji, xaw ma ca jàq ja. Dindi sama voix bi, s'il te plaît.
Ok.
Waaye góor gu ñëw ba pare, góor ñi gis nga niñ la jàppee, caga lañ la jàppee actuellement ni. Je sais pas si tu t'en rends compte ou pas. Mu takk jabaram teg fële, te la plupart ay borom jabar la ñuy doon. Xoolal, dañuy teg seen jabar yi fële, respecté leen lool, takk leen ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Yow ñu ñëw di la jox dépense te takkuñu la, parce que dépense boobu ñu lay jox, yaa yow yaa ngi xool dépense, ñu jox la dépense, nga toggal leen reer ba mel ni ku nekk ak sa jëkkër luy ndayu li. Boo paree ñu tëddee la ba sa àndalax ba pare jéggi la dem seen yoon. Ma chérie, ñëwaat gi ñu ñëwaat nii, c'est pas que dañaa ñëwaat pour takk la, topp gi ñu la topp nii, sa taat yi lañ la toppee, ma chérie. Ba pare yow Yow ma chérie, yow ci sa bopp yaa jàppale góor ñi ci lool.
Billaahi.
Yow jàppale woo benn góor mu ñëw def fulla ak fayda. Góor dina ñëw pour tëddee la sax ci njëlbeen ba mu gis na yow mi ku lem sa fulla ak fayda la nga toog ci, du dem ak yow ci biir néeg bi ndax xalaatu ko, mayoo ko occasion boobu. Waaye yow góor gu ñëw da nga koy wan ne voilà sama taat yi nga soxla, ah yow bi yaa ko teree neex. Ma chérie, kañ ngay respecté sa bopp ñu jàppale la ci?
Pour l'instant moom, depuis 2 ans ëpp, astafurlah, depuis un an maa ngi toog cool, nekk sama liggéey cool.
Cool bi nag, ngir Yàlla continuer ko, sama xarit, parce que comme niñ koy waxee, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Léegi nga dugg sa 30 ans, 30 ans loo ci teg màgget, ma chérie.
Billaay, dama mise à jour sama bopp.
C'est bien, ma chérie. Te gis nga ba xale yu jigéen ñi, lan moo tax ñu naka ñu banaliser seen bopp parfois? C'est parce que da ngay jàpp ne góor ñi xas nañ la ba tëddee, xas nga ba fu mu ne nii sëyoon nga ba tas wala sa musoo sëy, waaye góor ñi tëddee nañ la ba nga sonn, que ne nga jàpp que ne yow tout est voilà, sa vie daal fii la war a yem, que ne góor bu war a ñëw rek daf la war a tëddee, que ne yow pour góor nob la wala ku pour góor nekk ak yow, il faut que ku góor ki ñam la, il faut que nga wan ko ne dama féroce ci biir néeg bi. Non, ma chérie, am na góor yoo xam te ne loolu boo koy reeree léegi nga fande de. Xale góor yu bari bu ñu jàppee ne yow mii biir néeg bi da déjà da nga leen di sax tiital, même boo leen gëmloowee ne ñoom kese nga am comme góor, duñ la gëm si saa si. Noonu mën lañ la ne waaw et tout ça, di la wan ne dañ laa gëm, fekk hypocrisie moo la lépp. Dañoo bëgg continuer di la tëddee. Bis buñ lay bàyyi sax da lay bett. Ma chérie, il faut nga arrêter tëddante bi nga nekkee te noonu ngay.
Ma ne noonu laay séddalee si ñoom, mais pour l'instant moom, franchement parlant, bàyyi naa bu yàgg, ndax parce que depuis bi ma la ko suivre ba léegi, sama bopp laa gëm, takk sama sër de liggéey.
C'est très bien, ma chérie. Déjà je suis fière de toi. C'est pas évident nga tàmm laalante ba pare nga nar koo bàyyi nii.
Wuu, bàyyi naa.
Loolu Évident.
Damay samp xaar borom kër bu baax rek.
Macha Allah rabbi, Yàlla na ñëw ak jàmm ak salaam, ma chérie.
Amiin. Mais maa ngi lay topp tout le temps nag.
Respecte toi. Ah, macha Allah, alhamdulilah, merci.
Ma message ko, xuloog moom, comme saaga ko daal, saaga ko ndey, ne ko la moo tax mu nanguwuma faale yow, ma dagal ko saaga ndey. Après moom mu bloqué ma, ma ne moom ñu tase, ma laaj ko loolu, mu ne li ma ko saaga ndey la, ndax du takk jigéen boo xam ne day tëjog yi benn nekk tiim la di xalaat ni ko danga saaga ndeyam. Léegi ma la loon laaj loolu ba xam kooku loolu kese jar na mu may wax loolu wala.
Attends, ma mën a comprendre, parce que comme d'habitude moom weeru baraxlu laay juddu. Damay yaa ma gën a noo damay maam ma fas course la. Yow nga ne waa ji da ngeen génn combien de temps?
Yàgg na de, daanaka moom kese laa mos xam kay.
Combien de temps?
5 ans.
Ka ñaata?
5 ans, 5 ans.
5 ans nga génn ak waa ji. Léegi lan ngeen jote ba tax ngeen tëju si néeg bi noonu nga saaga ko ndey?
Comme dafa jekkaay rek mu waxatul ak man, changé comportement semaine boobu yëpp.
Semaine boobu yëpp mu off la.
Waaw kay.
Du message, du appel, boo ko woowee du la faale, boo ko kiiyee du la lijjanti. Léegi yow nga fekk ko seen kër.
Non, waaw.
Nga dem dugg ci biir néegam. Seen bët yi ñeent ah.
Dugguma ci biir néegam de, dama ko message saaga ko, naka te moom bloqué na ma. Après ma jël sama tànk dem ba seen kër. Kàddoom moom waxam.
Ci message bi nga ko njëkk a saaga ndey wala foofu saaga woo ko ndey?
Ci message bi laa ko saaga ndey.
Ok, ndekete yow ba nga ko saagaa ndey dalaa bloqué ba bloqué sa askan. Yow nga ne ndekete ah man ngay bloqué, nga ne ko xaaral, nga ñam say tànk dem fekk ko ca kër ga. Yow yaay pëli pëng jéegu ñay. Ba nga ko fa fekkee nga dugg ci biir néeg ba wala ci buntu kër ga nga yem?
Ah, tombé juste que may dugg seen kër rek may wàcc.
Ok, nga kar ko ne ko ne waaw kay, woote Yàllaa gën bu nit. Ne ko yow foofu loo ko fa wax, parce que bugguma faa duul, say kàddu laa bëgg a dégg.
Dama ko wax, ma ne ko la moo comme may wax ak yow, mu génn dem, daa may romb gis faale wu ma.
Ok.
Dam ma topp ko.
Waaw.
Topp ko ba ci mbedd bi.
Waaw.
Dafa di nga wax ak man wala ma ñëw ko la fii. Comme ça nit ñi ñëw daal.
Waaw.
Après mu wax ma ne ma man du ma takk jigéen boo xamante ne si damay saaga nday, mu koy tiit di xalaat di ciy saaga ma.
Waaw.
Léegi après loolu daal la wax, nee na ko du ko mës a def.
Léegi yow foofu danga ko faa saagawaat ndey wala danga ko won say xottu ñuul?
Dama ko saaga wax nday si mbedd bi, jële ko xeer, ne ko soo waxee léegi ma sànni la ko. Mu ne loolu dama koy waye di loolu na ma jëlal ko fa xeer, kenn dootul ko respecté foofu. Naa nee na man ko sama takkee loolu
Nga koy saaga ndey yi, danga ko doon yuuxu di ko tegleel bete sulaa.
Dama ko doon yuuxu kay, ñu nekkoon foofu ñëpp ko doon xool.
Ok, nga toroxal ko ci mbedd bi noonu, saaga ko fa ay ndey, jëlal ko xeer en plus, ne ko booy wax may toj sa yaama gën a noo.
Waaw kay.
Léegi après mu romb la dem wala c'est comment, daa négocier peine bi?
Après mu romb ma dem, man ko soo bokkul lu leer xam séntuwaat ma fi.
Léegi nga toog foofu noonu, moom mu dem bàyyi la foofu, nga mel ni dof buñ fa fàtte.
Non, fekk moom da doon génn, après mu ko lu xam séntuwaat ma fi.
Réseau bi di guitare basse.
Su ma ñëwaat, su ma ne ko lu gis man la séntuwaat ma fi, su ma ñëwee lu gën a laay indi.
Moom mu dem, yow nga ñibbi.
Lu leer, waaw, après man ma ñibbi.
Après yow nga woo ma, nga toog ba mu yàgg, nga xalaat ne li nga def yow yaa nekk ci dëgg, nga ne xaaral ma woo bés si laaj ko ba xam maa nekk ci dëgg wala man maa am toor.
Kay loolu la.
Loolu la kay. Mbaa bu ma la waxee dëgg gi man mii doo ma ca saagawaale ndey, mbaa nga jëlal ma kuur.
Non, yow rek laay topp, loo ma digal laay def.
Dëgg la Kay ndeysaan, ma ne ko dëgg la kay. Kole yaatoo.
Ah.
Kole, ñaataat nga am?
22 ans.
Xanaa karaate kaa nga?
Dama karaate kaa sax de.
Kole, xanaa yow moom ween bi nga nàmp xeex ak xeexee rek la. Xanaa askanu xeexkat nga juddoo, Kole?
Xam naa sama yaay laa ko jëlee, daa pànk.
Sa yaay dafa pànk, loolu la kay. Ma ne ko nii laa ko sentiree ndeysaan, laa ilaha illallah. Kole, sa famille yow kese la ñu am comme doom?
Déedéet, am naa ay mbokk ak ay rak.
Ñoom ñëpp nii lañu mel wala meluñu nii?
Melu ñu ne moom, wax dëgg Yàlla.
Sa yeneen mag yi dañoo sëyi wala kii ñoom sëyi nañ de?
Non, ñu góor lañ mais am nañ jabar, ñu des ay xale lañ, jigéen lañ mais ay xale lañ daal.
Ah.
Amaguñ jëkkër.
Yow daal yaa fa nekk. Am nga ay cousine ak yooyu sëyi wala?
Waaw, am bagaay sax.
Yàgg ngaa joxe cadeau de, say xarit ak ñoom ñëpp sëyi nañ de.
Dëgg la kay.
Dëgg la kay, ma ne ko dëgg la kay. Sa yaay nag bu yeboo mu dem ndëppali la, ma chérie.
Ah.
Sa yaay li muy dajale noonu pour teralee ko say goro, xaw ma ñan ak ñan ak ñan ñu ñëwagul. Sa yaay na la yóbbu ñu dem ndëppal la, parce que yow sa lépp dikku laa, ma chérie. Nga jàpp góor, góor goo xam ne dangaa bëgg mu takk la. Waa ban góor gu ndayam liggéeyul kër baayam, ma chérie, wala gu ndayam jurul, góor gu wàcc ci kaw asamaan si directement, kenn juru ko, moom moo lay takk? Kolle, nga dem dóor yaayam, dóor papaam, dóor ko moom, dóor ay waa këram. Kii kan moo koy gis muy doxaananteeg frère am te demoo liggéey frère bi pour dëddale leen ñoom ñaar? Franchement, Kolle, yi ngay def boo koy réere benn yow alxayri boo ko déggee, man maa la takk, Kolle, te jigéen laa, du munuma laa takk. Boo déggee alxayri bésee la takk. Kolle, luy lii? Yow nga saaga ndey ku góor ki, même bu dee moom moo nekk ci toor, mais saaga nga ko ndey ci téléphone ba, waa ji boole la ka neex ak la ka naqari, waa ji bloqué la. Saaga ndey dafa metti ci xol, nit ki bloqué la, waa doo yem ci foofu. Waaye déedéet, bloqué na la de, waaye yow comme dangaa féroce, nga ne xaaral ma dem, comme sama xol baa ngi dagg, parce que ku dem ba saaga ndey sa xol jeex na. Si ku saaga ndey dangaa amatul pexe ak argument moo tax nga saaga ndey. Nga dem fekk waaja ca kii ba di ko wan ne yow daal dangaa mer, poñe waaja ba fi mu ne nii dafa amee goitre tellement que poñe bi dafa metti. Waxoo fi poñe, maa ko fi duulaale, parce que lu raw loolu xam naa def nga ko. Gàddul ko xeer boo fii wax ma lay dëbb ba nga nooy ku ba pare di ko daggali saaga ndey jàkkaarloog moom. Xanaa du yaa féroce ke ci copain? Kolle, ban kër ngay sëyi? Kolle, ban kër?